Troupe Soleil Levant di wëy di jax ba léegi jamono ji ku ñu dégg rek mu wax ba pare, ñu daal di dégg keneen itim dina génn daal di def beneen révélation. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci Wood TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañu dellusiwaat ci Sanex ak kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, moo xam ak problème ak Lamine Ndiaye, ak problème ak Vieux Ba Mbaye Dosé tamit am kàddu yoo xam ne rek jot na ko ci daal di jukki. Sanex nag moom daal di wax di xamle ni Vieux Ba li mu wax amaana yi ca bëri dara amu ci, ndaxte bu amee oto fa mu ko amee rek moo nekk foofu nga xam ni mooy troupe Soleil Levant ak loolu nga xam ne mooy seen série bi Wiri Wiri fa la ko amee. Ndax Vieux Ba moom dafa génn ci ay kàddoom di wax tey xamale ne moom ba mu njëkkee am oto moo ngi ko amee ci série Polygame bi nga xam ne jamono ji ñëpp dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Terrain sax fa la ko amee, ndax bi muy ànd ak troupe Soleil Levant dañ ko doon compal. Sanex di xam ne moom bu fekkee ne benn artiste rek boo xam ne mus na ko signaloo fay te fayu ko rek, moom bis boobu Yàlla bu mu ko eggale, ndaxte du yoreel kenn xaalisam, moom lu mu am bokk na ko ak ñëpp. Ñu déggoon bàyyi ci ginnaaw itim nekkoon ci ñoom daan yëkkati ay kàddu wax ne ñoom it dañ ko yoreloon xaalis. Lamine Ndiaye itim wax na ko, waaye moom it waxam mujj na am changement, ndax mu ngi xam ne ni bu baax dafa am ku ñëwoon rek déy ko ne ko dañu lekk xaalis ba bàyyi ko. Ginnaaw bi Sanex waxee nag indi na ci ay leeral, waaye luñ ci mënti xamle niñ naan ku ñëpp tëfli nga daal di tooy naam. Bu fekkee la muy wax indi na ko ay justification, ñu ngi gis ni troupe Soleil Levant saa su nekk rek dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma yooni baaraam. Est-ce que du dem ba indi benn gàllankoor ci biir troupe ba? Ñuy xool ñi ngi xam dañuy def production, tout le temps dañuy am ay problème. Lan moo waral loolu? Maison de production yi bu dul Marodi, nekkul troupe Soleil Levant, nekkul beneen maison rek, saa su nekk ñu ngi dégg ay coowal seen biir. Mbaye Dosé di xam ne producteurs yi ñoom ñëpp war a toog daal di dajaloo nag. Bu ñu dajaloowee, képp koo xam ne rek da nga bokk ci loolu, ñu daal di lay tegal lu leer ngir ëllëg bu problème amee ku nekk daal di xam fa ngay féete, te ñu bàyyi di wax ak kii ak wax ak kee. Moo waral saa yu coow amee rek fëlëxoo daal di am ak réero. Ci fëlëxoo boobu ak réero bi Marodi nag kaa boobu danañ ci dellusiwaat bu baax daal di koy traité, ndax ñoom it seen biir beneen réero mu nga cay commencé di am. Mbégte leen doon am saa su nekk di ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy Wood TV ci Actu People. Tey nag ñu doon waxtaanee troupe Soleil Levant. Dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm.